سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة. سأبتلي رب البرية البدن، سأبتلي رب البرية البدن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وما بكم من نعمة فمن الله. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq yi ñëpp, di am mbégte dellu siwaat fii ci Tawhid TV ak seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp ci bu fan yi jubsee, nga xamante ne bi dëkk bi yëpp wala àdduna bi yëpp dañuy ànd xel yëpp dem ci benn dëkk, muy dëkk boo xamante ne bi dëkk bu Yàlla teddal la, dëkk bu Yàlla suturaal la, dëkk bu Yàlla def barke la, muy sunu dëkk maam boobu nga xamante ne bi mooy Touba. Xel yëpp dem ca, ndax lan? Benn bés, ndax lan? Benn événement bu rëy boo xamante ne bi ci diine, sunu maam ju baax jooju radiallahu anhu andil nañu ko, mu nekk mbégte ci ñun, muy màggal ak Touba. Bu ñu duggee ci safar nag wala ñu dugg ci période màggal gi, kenn ku nekk sa xel rek day dem foofa. Loo amoon lu ne yaa ngi waaj pour mu dem foofu, loo mënoon lu ne sa xele nga ca màggal ga. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, incha Allahu rabbi. Ñuy waajal màggal Touba, moo tax ñu indil leen horizon màggal 2022, incha Allahu rabbi. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci egg ak jàmm te def ko ni nga xamante ne bi noonu la ñu ko borom sante woon, te Yàlla nangul ñu li nga xamante ne bi moom lañ cey def lépp. Loolu tax Tawhid TV nag def ay taxawaay yu rëy, am mbégte ci dalal sunuy mag, sunuy xarit, macha Allah. Waaye di ci profité di nuyu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ñaanal ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko ak lépp lu mu njaboote. Bu ñu nee lépp lu mu njaboote, njabootuk boppam ci lañu, waaye njaboot gi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk tamit ña nga ca biir, yal na Yàlla boole leen sàmm ñoom ñëpp. Nuyu Cheikh al Muntaqa al Bachir al Khalifa, ni nga xamante ne bi mooy xalif général des Mourides, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla gën a guddal fanam, yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko. Naal yi nga xamante ne bi mi ngi koy naal ci kër maamam, ci kër, ci ëttu maamam, yal na Yàlla mottalil ko ko ba mu yeggali ko ak sagoom, waaye Yàlla na ko fekkee lu baree baree bari ci wàllu xam-xam, ci wàllu économie, ci wàllu société bi, ci wàllu social, lépp loo xamante ne bi mi ngi koy def rek, yal na Yàlla may ko mu àggali ko ak sagoom, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, Tawhid TV ci horizon màggal am mbégte bu baax a baax dalal waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ki ñu ci njëkk a présenté di Serigne Jawrin Alhaji Modou Ka, mi ngi toog ni sama ndeyjoor, macha Allah, nekk ko am solo lool, koo xamante ne bi biñ ñu koy présenté, liñ ñu wax ci moom dal na suñu xel ba tax ñu am yéene invité ko ci plateau bi. Waaye mu ànd ko nag Jawrin Ahmad Fall Cissé, moom it tabarakallahu ñu nekk benn, ndax réeroo wuñu ci dara, réeroo wuñu ci lenn, du ci wax waaye du ci jëfin, waaye ànd ñoom ñaar ci àndin wu rafet woo xamante ne bi incha Allahu rabbi bu ñu tàmbalee waxtaan wi di ngeen xam ni lii ñu leen andil tey am na solo lool te jëm ci màggal gi. Ñi ngi jëm généralement màggal Touba, lan moo ko waral, lan moo ko andi, lan moo tax ñuy màggal, nan la ñu war a màggalee ji, bu ñu demee màggale ba ñëw lan la ñu war a jural, lan la ñu ko teddi ki dugal digal ci màggal gi. Yooyu yëpp mu nekk ay laaje ki waxtaan ki laaje ki tontu yoo xamante ni dinañ ko seq ak sunu jëwrin yu baax yi, macha Allah. Buñ ci duggee rek di ngeen xam ne lii ñu leen andi amal na leen njariñ. Mbokk yi, balaa ñuy def dara dañuy bàyyi sunu invité yi ñu nuyoo, bu ñu paree rek incha Allah ñu dugg ak ñoom ci waxtaan wi. Jëwriñ Xaaji Modou, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Abdou Aziz, ñu ngi lay ziare. Di ziare waa Tawhid TV yëpp. Tàmbalee ko ci directeur général bi ba ki ci nekk ci bunt bi, bu boo yegsee mu dalal la. Di leen jox seen wàccuwaay. Di santaat sunu borom ci alhamdulillahi allazi allama linsaana ma lam yaxlam, suma salaatu wa salaamu ala nabiyihi shafiihil haylam wa ala alihi wa sahbihi ma uhmila fawxal alwaahi wal awraaxil xalam. Di santaat sunu borom subhaanahu wa taala bu baax ci màggaayam ak te dàngem, julli tey sëlmal ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Di sant bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xamante ni mooy sunu yaakaar teeg ëllëg te tax ñu fay daje. Di jël cant googu yëpp di ko yeew ci xalifatu am Muy Serigne Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir. Di ko ñaanal lool mu yàgg fi te ànd ak wér. Yaakaar naa ci njëlbeenu tamit di ñaanal Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang, di xalifatu borom Daarul Moxti, nga xam ne ñun ginnaaw bi ñu doonee njabootu Cheikh Ahmadou Kara, njabootu borom Daarul Moxti lañ.
Macha Allah.
Di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ko ñaanal tamit suñu kilifa Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni, mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, bu ko defee nuyoowu ñi nga njabootu Cheikh Ahmadou Kara, dañ ciy jiital Serigne Ousmane Baye Cheikh Khady mi nga xam ne mooy responsable moralu diwaan bi. Toftal ci borom baax Seydina Ousmane Mbacke noonu di taawu Cheikh Ahmadou Kara. Di leen ñaanal ñi yàgg fi te ànd ak wér. Ñi ñi fi yebal tamit ñi ñëw fi di waa diwaanu Sulkul Jawahir fi axbaari Sarahir, ki nga xamante ne moo coordonné lii di Baye Abou Samb, di coordonnateur comité des sages, ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Jërul Muniru Sarr mi nga xam ne mooy secrétaire général bi nahnu zalika, moom it ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam. Di fas yéene ànd ak yéen ci émission bi rek ci kàttanu sunu borom ak ndimbalam ba fexe satisfaire ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu.
Macha Allah, jërëjëf Haji Ahmad Fall Cissé Modou Ka. Macha Allah, ñu baal ma ci tur yi ma joxe. Dama xaw a sant Sarr tuuti moo tax tey. Macha Allah, jërëjëf sëñ Ahmad Fall, bismillah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah aw naka yaa mu inu wa bika nastainu hafizani hasamani najjani allamani man bil huda najjani. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Gannaaw bi nu sante sunu borom, julli ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, di yeesalaat waxtu bu nekk rek saa su ne sunu moomeel ci Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di sant bu baax ci teew gi nga xamante ne teew nañ fi, maanaam seq waxtaan ak sunu kilifa Serigne Abdou Aziz. Ñu koy jaajëfal bu baax ci taxawu bi ak maanaam fexe ba jotaay bu mel nii am. Ñu ko ciy sant bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, noonu la ñuy sante tamit waa télé bi yëpp, muy Tawhid TV, te nee neen Tawhid mooy xam-xam bi jàngale imaanu billahi. Kon ñu ngi nuyu directeur bi ak ñi nga xamante ne dañ fi ne ak tamit ñi ñuy seetaana, di dogal ngant tamit ci ñi ñuy seetaan njëkk. Waaw, li Sëñ Tuubaa naan muxtasiran li kulli hibrin zi adab xabirin nahwi wa hurud wa adab, maanaam di dogal ngant ci ñi ñuy déglu ci li ñuy fas yéene wax gu nu ci gisee xam-xamu naxu wala ay adab wala ay xurut, lépp loo xamante ne daal yàq-yàq la rek, ñu ngi ko si jéggulu.
Macha Allah.
Di ñaan waxtaan bi liñ ci jublu rek sunu borom defal nu ci tawféex.
Amiin yaa rabbal.
Li Cheikh Modou nuyoo tamit noonu la rek, gannaaw bi nu ñaanalee Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, ak kilifa yi nekk ci maanaam Sénégal gi yëpp ak àdduna gi yëpp.
Amiin yaa rabbal.
Waaye di ko ñaanalee tamit si sunu wet Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang, di ñaan Cheikh Ahmadou Kara Mbacké moom it mu yàgg fi, njabootuk Serigne bi ñëpp ñëw fi, ñu ñëw fi ci kàddu ndigal. Ndaxte murit moom laa taf alu say an bi xëri isnin, du càggane dañuy bëgg a ñëw rek ñëw di waxtaan.
Wallaay.
Waaye tamit balaa ñuy ñëw dañ ci am ndigalu kilifa yi ba nu ne dem leen, ñuy doog a dem.
Macha Allah.
Maanaam loolu rek leen ci jublu. Beneen bi tamit maanaam mooy lii asbaabu jotaay bi, maanaam mooy yaatal mission wu ku tedd ki, waaw, c'est Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Maanaam ndaxte waxtu wu nekk rek liggéeyam boobu nga xamante ne ba mu koy liggéey jëmmi suñu borom rek a tax, saa su nekk rek yaatal gun koy yaatal ba doomu aadama yi mën si di jëriñu rek, ah maanaam loolu tawféex la. Loolu la sëñ Abdou Aziz def nii ngir waajal màggal gi. Kon jotaay bi ñu ñaan lépp loo xamante ne waxteen ko fi rek sunu borom defal nu ko, liñ si jublu tamit mu defal nu ci tawféex gu yaatu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, bisimilah.
Macha Allah, jërëjëf. Gis ngeen nuyoo yu tedd yooyu ñu nuyoo, ñu ngi leen koy delloo ñoom it, di leen ñaanal Yàlla lépp loo xamante ne bii fas yéene nañ ko waxtaan ak ñun wala waxtaan ak téléspectateurs yi nga xamante ne bii ñooy topp Tawhid TV fu ñu ne, Yàlla ubbi seen xel, ubbi seen làmmiñ, leeral seen dënn ba lépp lu ñu fi wax mu nekk njëriñ, incha Allahu rabbi, te noonu la ñu ko yaakaaree. Jawriñ, bu ñu naree tàmbalee waxtaan wi jëm ci màggal gi, balaa ñuy wax màggal gi wala balaa ñuy wax dara, bëggoon nañu xam tuuti rek ci 2 minute wala 3, kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba?
Salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa
Ñu ngi nuyoo bu baax. Bu ko defee moom, comme ni ko jëroon Abdou Aziz waxee rek, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dan naan jaamu Yàlla la. Ndaxte ana abdan lillahi wa xaadim rasul la daan wax. Waaw, jaamu Yàlla joo xamante ne Sénégalais la, juddoo fi, maanaam wuy juróom bu góor di Momar Anta Saly, wuy juróom bu jigéen di Soxna Jaara Buso. Maanaam wuy juróom yar ko, mu yaroo ci Daar ak waajuram. Maanaam léeg-léeg niñ koy askanale naan 1853 ci la gane jamono. Waaye namit gane jamono ji am na ay kéemaan yoo xamante ne yu bari da ci ne. Waaye léeg-léeg comme bu ñuy waxtaan rek, dañuy waxtaan waxtaan boo xamante ne maanaam ku ndaw ak ku mag ak ku xam ak ku xamul dina ci mën a jëriñu. Moo tax dañ koy maanaam yombal wala dañ koy oyofal. Xamante ne maanaam jaamu Yàlla la. Juddu ci waajuram, waajuram yar ko, jàngal ko, bu góor yar ko, jàngal ko, waajuram bu jigéen tamit yar ko, jàngal ko. Nga xamante ne ni ko Maam Mor Anta Sali jàngalee, lu si bari tamit noonu la ko Soxna Jaara Buso jàngalee. Ndaxte Soxna Jaara dégg nañ histoire am. Nga xamante ne moom waa Kokki la. Te ku ne xam na ne waa Kokki, maanaam ñoom dañ leen yar ci alxuraan.
Waaw, waaw.
Waaw, nga xamante ne li naan meññet, maanaam meññet bu suuf bu sell mooy génne meññet bu sell. Maanaam ci diggante Maam Mor Anta Sali bi mu juddoo ak Soxna Jaara bi mu jullee, maanaam bi mu jógee. Maanaam ñaari askan yooyu yëpp ay askan yu sell la, ay askan yu tedd la. Ay askan yoo xamante ne seen dund yëpp maanaam ci Yàlla ak yonent bi la ak alxuraan. Maanaam Sëñ Tuubaa maanaam ci diggante boobu la ganee jamono. Bi mu ganee jamono tamit ñu yar ko, jàngal ko, mu teel a am ambition. Maanaam parce que nit moom léeg-léeg dina gane jamono, maanaam am ay ambition. Ambition am bokkoon na ci li ci gënoon màgg, maanaam mooy nan lay def ba jëriñ jaam yi. Li mu naan: "Yaa maalikal mulki, yaa man jalla an hawdin, iqa jami alwara." Maanaam yërmande yi sunu borom googu nga xamante ne daf ko jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndaxte dafa ne: "Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin." Maanaam yërmande jooju nan lay def ba tasaare ci doomu aadama yi, mébét boobu la maanaam la mës a am. Waaw, te léegi nag loolu moom moo waral ba jàng jotee mu jàng, ba gëstu xam-xam jotee mu gëstu xam-xam, nekk ci sunu borom la nga xamante ne loolu la digal jaamam yëpp, na te wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduni. Waaw, mu sax ci loolu, sax ci loolu ba la ko ci fekk fekk ko si, xam naa dinañ ci ñëw.
Macha Allah.
Waaye daal buñ ko doon tënk ci gàttal rek, ñoo xam ne Sëñ Tuubaa Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, way juróom bu góor Maam Mor Anta Sali la, way juróom bu jigéen di Soxna Jaara, mu juddoo fii ci dëkk bi fële ca Mbàkke Bawol, maanaam yaroo fi, jàngee fi, defee fi léppam. Waaw, kon ci tënk rek loolu lañ ci doon indi, bu ko defee ñu jox seen
Li ñu dégg ci sa wax rek mooy nit la koo xamante ne bi ku ñu Yàlla baaxee la ñun Sénégal, jéggaane wuñu ko fenn. Macha Allah, loolu am na solo. Sëriñ bi, loo ñu ci mën a dollil?
Waaw, comme yaakaar naa moom li mu wax ubale na. Wax dëgg Yàlla, Ahmadou lu mu ci indi mat na ci anam yëpp, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, wax dëgg Yàlla, ci askan wax na ko, ndax si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme moom daf ko donn arfan bi harfin, ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit bi ko sunu borom di tànn, maanaam ca Màkk, pour yónni ko, yaakaar naa xool na maanaam askan bi. Waaw, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul tamit xool na maanaam jaaruwaay bi. Waaw, ndax comme ni mu ko tuddee léegi, Soxna Jaariyatullaahi Mariama Bousso la tuddoon. Waaye wéetal Yàlla moo tax moo am tur boobu muy garaatu Jaariyatullaahi. Waaye moom tamit way juram bu jigéen di Soxna Asta Waalo Mbàkke, di way juru Soxna Jaara. Moom it daanaka dundam yëpp jàngale alxuraan la ko doon def. Daanaka nee nañ sax da daan laxasaayu ba boo soriwaan sax da ngay foog ni góor la. Yor ay ndongo yu bari, maanaam di leen jàngal alxuraan. Waaw, léegi nag kon da ngay gis ni maanaam silsila bi daf ci am solo. Waaw, léegi ku tedd ki tamit Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, gis nga Maam Mor Anta Sali, wax nañ la ni mu daa doone woon Haadi Lat Joor. Moom it xam nga Maam Maaram ba ni muy demee, maanaam ñëpp daal. Ñi nga xamante ni ñoo toftalu ci Mbàkke gi ba yegg ci si moom, da ngay gis ni kenn ku si nekk rek, maanaam boo ko saytoo rek, maanaam tànkam moom dundam yëpp tànkam daf ko tegoon ci alxuraan ak sunna, ci charia, ci xam-xam, ci lu wér. Amul kenn koo ci maanaam gëstu dégg ni maanaam lii wala laa wala manqué woon na ko ci diine. Waaw, kon da ngay gis ni loolu dafa am solo, maanaam descendance bi. Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi mu ñëwee itamit, maanaam daanaka ci tànk yooyu la tegu, wala ci tànk yooyu lañ ko teg. Waaw, ci ndawam ku ne xam na ni maanaam âge bi mu toll ci mokkal ko alxuraan néew na ci ndaw. Âge bi mu toll ci tari ci bind néew na ci ndaw. Nettali nañ sax ba nettali ni Jamono tolloon na jamono Momar Anta Saly tawatoon, mu mel ni Serigne Touba da ko utu maanaam ci daara ji, nekkoon directeur des études bi. Bi Momar Anta Saly wéree ba war a dellusiwaat, dafa mel ni sax ndongo yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yeggalil woon leen njàng yi sax moo leen gënaloon que Momar Anta Saly jëlaat relève bi. Waaw, kon pour wan na leen maanaam léppam maanaam ci xam-xam ak jëfee la tegu daal.
Waaw. Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo tax bu ñu koy dégg kenn ku nekk war naa mën a xam lan moo leen taxoon a jóg, maanaam fi ñu jaar ñoom ba tax ñu mel nii ñu mel, nga xamante ne bii ku leen fu ñu leen tudd ci àdduna bi, ñu xam ñi ñu tudd ñan lañu, yëg ni ay fo mayu leen ko woon, ndax Yàlla bindul kenn ngir fo, bindul kenn ngir caaxaan, waaye dafa bind pour ñu jaamu ko. Ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ñoom ñu teel a xam loolu, teel cee instauré tamit ñi nga xamante ne bii ñooñu la ñu bokkal ñëpp. Macha Allah. Ñi ngi jëm ci màggal gi. Ñi ngi jëm ci màggal gi, Cheikh Ahmad. Bu ñu tuddee màggal nag, xel yëpp day dem Touba. Lan moo waral màggal googu tey?
Bismillah. Bu ko defee màggal gi, ni ko borom waxee rek. Parce que moom Sëñ Tuubaa Yàlla da ko dimbali ba xamoon na ne gannaawam dananu maanaam nettali ay mbiram. Te léeg-léeg moom nettali mbind da cee gën a wóor. Parce que léeg-léeg nit dina dégg nettali, la ngay nettali nga yokk ci wala nga wàññi ci. Léeg-léeg yow xam gi muy xam loolooy tax léppam maanaam daf ko bind. Waaw, daf ko bind. Moom moo ne maanaam sababu xaybati ya anna Allaha, maanaam li waral tukkeem gi, tukki gi moo waral màggal gi. Ndaxte bu tukkiwul woon ba sunu borom defal ko ci tukkeem ga ay xewal, daanaka duñu màggal. Màggal gi dan naan sikru saalihina tanzilu rahma. Màggal gi maanaam bésug sant Yàlla la. Waaye nit ki bu demee bay sant Yàlla tamit dafa am sababu li tax muy sant Yàlla. Kon dan naan li waral màggal gi maanaam mooy jaamu Yàlla goo xamante ne dafa jaayanteeg boromam ci lépp, ba sunu borom defal ko ci jaayanteeg googu mu jaayanteeg moom, sunu borom defal ko ci ay xéwal yu yaatu, mu ko ciy sant. Kon dan naan màggal gi bés la goo xamante ne Sëñ Tuubaa dafa ne sunu borom defal na ma ay xéwal yoo xamante ne lottu naa man kot ci di ko sant. Képp koo xamante ne sama mbég sa mbég la la wax, bu bés bi jotee nan ma ci sant la Yàlla sunu borom. Ba neneen màggal gi moom moo ko njëkk a wootal boppam, xéwal ya sa njëkk a def, maanaam yéen ca njëkk a def, maanaam moom moo ko maanaam jaayanteel boppam, lewetal ko, joxe ko. Kon ci tënk bu naan màggal gi, sababu màggal gi rek mooy sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu Jaara wan akunu saafi an li xaw mi wan akunu xaadiman li daw mi. Maanaam sabab bu njëkk bi sunu borom la, ndaxte lépp sunu borom moo koy dogal. Waaye tamit ci biir màggal gi maanaam dafa bëggoon moom doon saafi an li xaw mi, maanaam mooy li nu wax sànq. Moom mbébétam saa su nekk rek maanaam mooy yërmande ak ndimbalu jaam yi la bëgg a nekk. Nan lay def ba xettali jaam yi, nan lay def ba dimbali jaam yi, boobooy bu njëkk. Ñaareel bi tamit bokk na ci sabab yi, nan lay def ba doon liggéeykatu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Loolu maanaam moom moo tax mu tudd Xaadim Rasul. Kon bu ñuy wax sababu màggal gi, maanaam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dafa jóg dëgmal boromam. Ba mu jógee dëgmal boromam, maanaam sunu borom xamal ko ne doomu aadama mënul accéder ci man te jaarul ci ki nga xamante ne lu ma bind moom moo tax, mooy ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne dalaani Yàllaahu ala Muhammadin wa xaadali Muhammad, dalaani Yàllaahu ala Muhammadin wa xaadali Muhammadin li samadi. Dafa jóg dëgmal Yàlla, sunu borom ne ko jaaral ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, mu jaar ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ba jot Yàlla. Dafa am lu mu bëgg digganteem ak sunu borom. Sunu borom ne ko lii nga bëgg kat la koy maye lii la. Da ngay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba benn degré bi ñu génn la sa dëkk, dëddale sa ak njaboot, yóbbu la foo xamante ne doo gis doomu aadama, doo gis kenn, doo am sañ-sañu maanaam ñaxtu, doo am sañ-sañu wax lan nan may def, ñu boole la ak ay noon, ñu lay def ay nattu, di la teg ay nattu, te yow doo am sañ-sañu riposte, te da nga koy jëfe. Muy ay nattu yoo xamante ne sunu borom daf ko ko teg, mu nangu ko jaayante, boole kaak di jaamu Yàlla. Léegi nag yooyu yëpp ba mu ko defee mooy tukkeem gi, ba mu fi jógee 1995 dem ci julli géej gi, maanaam ci géej gi. Def fa juróom-ñaari at. Ci biir géej gi sunu borom nag daf ko ci defal ay xéwal. Ndaxte sunu borom moom, man amila saalihan fa li nafsihi. Boo defee jëf ju baax da lay delloo jëf ju baax. Léegi yow jaamu Yàlla googu ngay def sa digg ak sa borom, Mooy tax sunu borom kat di la defal ay xéwal. Sunu borom defal ko ci ay xéwal, nee na ba xéwal yi ko sunu borom defal ëpp na sax moom la mu ko ñaanoon. Boo demee ci ik fii ni mu ngi naan waxat li min ka sublaan fa amas alati fa laqa sukkur yaa wax abu yàllaaw. Sunu borom may na ma ba may ma la ëpp la ma ko ñaanoon.
Allahu akbar.
Loolooy benn. Comme moom sunu borom may na ko ba may ko la ëpp la nga xamante ne loolu la ko ñaanoon, bokk na ci li tax muy sant Yàlla. Bokk na tamit ci li tax muy sant Yàlla, amarani rabbi bi an usarrixa, sunu borom moo ko jox ndigal, maanaam mu woote: Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile. Quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi. Sunu borom moo ko def wa inna nii naka man malazun wa mafzahun, ma doon maanaam rawukaay, doon làquwaay. Waaw, nga xamante ne yooyu yëpp muy ay xéwal yoo xamante ne sunu borom defal na ko ko, mu am reconnaissance ci Yàlla, woote bés bu mag ne da ciy sant Yàlla sunu borom. Kon dañ naan bu ñuy wax màggal gi, sababu màggal gi loolu la, mooy bésub sant Yàlla la. Dañ si daje ngir santale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul boromam, ndax xéwal yi nga xamante ne sunu borom defal na ko ko.
Macha Allah.
Waaw, bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa ni loolu moom leer na nañ ci li nga xamante ne bi loolu moo waral màggal gi. Kon kenn ku ci nekk la Alquran waxoon rek ni wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, bu la Yàlla defalee xéewal sante ko ko. Loolu moom te di ko waxtaane nag, di ko waxtaane, ndax am na ñu Yàlla di defal xéewal ba pare ñu bàyyi ko fa dem jox ko keneen. Cheikh bi jàngale ni tabaarakallahu, Yàlla xéewal boo ko mën, loo ko mënti ñaan, dafa am lu mu lay tegal ne li ba ci aljana sax, aljana ji ñuy bëgg Yàlla mayewu ko, daf koy jaay. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Dañuy bëgg dugg aljana, mu ne waaw, kon condition yii moo lay tax a dugg aljana. Ñoom nag ñu teel a xam loolu, am luñ ci liggéey lu rëy rëy rëy, ba tax Yàlla defal leen li mu leen defal. Ginnaaw gi nag ñu ne dañ koy sant, bëgg na bit képp kuy jullit rek sant googu nga santale ko borom bi subhanahu wa taala, ndax ci biiri waxam Yàlla lim ko ñaan Yàlla defal na ko lu sut njortam. Pour mu sant ko nag, du ma sant rek lii yem ci man, lot naa ci sant la, kon na ma jullit ñëpp bokk ànd di ma sant la borom bi subhanahu wa taala. Loolu am na solo ak fi mu ko jaaree yëpp. Xam naa laaj bi ci topp rek laay dugal, mooy nan la ñu war a waajalee nag màggal googu nga xamante ne bi Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wax na pour ñu santal ko ci borom bi subhanahu wa taala.
Macha Allah. Ah, sëñ Abdou Aziz, ñu ngi lay sant bu baax. Yaakaar naa jëwriñ Ahmadou li ëpp solo andi na ko.
Waaw.
Comme nu mu ko waxee tamit, wax dëgg Yàlla, maanaam njàngat biñ ci war a def mooy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, maanaam bés bi mu génnee, muy bésu naqar bi, muy bésu tiis bi, ndax loolu ñu bëri sax daf leen ñu jaaxal. Ndax dañuy gis ni bésu màggal gi, lu tax nekkul bésu dellu si bi?
Dellu si bi, waaw.
Nga xam ne mooy bésu mbégte, mooy bésu fête bi, déedéet.
Parce que loolu la Sénégalais miin.
Loolu la Sénégalais
Bu sa papa di dem fenn wala muy voyage, voyage bi xaw a sori, nga am benn ñeewante ci moom, xaw a kii tuuti. Buy ñibbisi nag nga ànd ak mbégte.
Nga ànd ak mbégte, waaw. Waaw, ànd ak nasaraan si daanaka 7 at ak yu teg. Dem Gabon, ñëwaat, ñu yóbbuwaat ko, nga xam ni bële épreuve physique yi la. Muy Gabon, nga xamante ni foofu dañoo demoon uniquement pour faat bakkanam. Waaw, diirug 7 at ak lu teg. Antuwul, ñu indiwaat ko, ñu gis ni mi ngi drainer waat ay foule, ñu ne kon faw ñu utaat beneen façon. Kon léegi comme ñun mënuñu ci bakkan bi dara, mënuñu ci yaram bi dara, léegi nañ dugg psychologiquement ci moom. Moo waral exil bi ñu ko exilé woon Mauritanie 5 at. Ne ko kon buñ ko yóbbee fii, comme naar yi ñoom non seulement ay peau blanche lañ, ba pare ci wàllu jàng dañoo bëri xam-xam, bu demee foofu dina leen complexé ba li mu doon woote dina ko teg ci suuf. Waaye gis nga mujjantal gi, naar yi dañu mujj di jébbalu ci moom ba mu seexal fa ay cheikh.
Est-ce que
Waaw, ginnaaw ga ci yéen Jolof ba ni muy mujjee, maanaam Jurbel, résidence surveillée. Bi ñu demee ba amuñu pexe ci moom, ci lañ ko yóbbu Jurbel, maanaam ñii ne neen 15 ans, ñii ne 16 ans résidence surveillée. Ba nga xamante ni célébration màggal moom foofu la ko jàppee, commencé ko def. Comme ni nga ko waxee, naka la ñu war a waajalee Màggal Touba.
màggal boobu?
Waaw, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ku ne xam na ni maanaam léppam diine la, léppam islam la, léppam maanaam charia la, léppam sunna la. Ba nga xamante ni màggal gi bi mu koy woote, dafa ni képp koo xamante ni maanaam sama mbég sa mbég la. Bu bés bi dellusee, fu mu la mënti fekk, Maanaam ci kaw suuf. Maanaam nag ma santale Yàlla, ndax man maanaam comme nu ko Ahmadou waxee léegi, xéewal yi ma sama borom defaral ci lii, lott naa man kot ci delloo ko ci njukkër. Damay woo mbooleem jullit ñi, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la rek, te Serigne Touba yaakaar naa mbégu jullit ñëpp la, ndax mbégum lislaam la. Bu bés bi ñëwatee nag ma santale Yàlla, tàmbalee ko ci ginaar ba ci gëléem, loolu ci wàllu berne la. Waaye li ëpp solo muy maanaam moom lu mu bind bàyyi fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ndax dafa wax ni alxilmu wal xamal jawharaani. Boo demee ci téere bi ñuy wax al jawharu nafis fi xaq di nasri laxdari, nga xam ne Cheikh Abdourahman al Laxdari, loolu xam naa bu ñu ñëwee ci mbindam yi nañ ci gën a xóotal. Moo ko bindoon, sëriñ bi maanaam mu doon wesar sëriñ bi, maanaam gën ko yaatal, def ko woy ba nga xamante ni dafay neex a jàpp. Mi ngi fay wax ni xam-xam ak jëfe mooy ñaari wurus yi nga xamante ni danañu ñoddi jëme ca yiiwu ñaari kër yi, muy àdduna ak àllaaxira. Nga xam ni ci kon Serigne Touba nit maanaam boo koy fetal dara, boo amee gan di ko teral, wala nga am soxna wala kum ci mun doon, da ngay xool li mu gën a bëgg, nga di ko defaral. Kon bu la woowee ci dara, da ngay xool li mu gën a bëgg nga di ko defaral. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Ku ne xam na ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ni mu defoon ak alxuraan, ni mu defoon ak alxuraan, nga xam dundam yëpp alxuraan la. Dem na ba ne salaatu sitta bi mati sitta taatihi bata mahatisa. Nga xam ni dundam daf ko xaajoon ci juróom benni maanaam weer yi mu di ko dëgmal sunu borom subhaanahu wa taala, juróom benni weer yi mu di ko maanaam liggéeyal njol màkk, ci di ko bind ak di ko tagg di ko way, sallallahu alayhi wa sallam. Kon alxuraan moo war a jiitu ci ni ñuy waajalee màggal gi. Muy murit bu su nekk wala jullit bu ci nekk boo xam ne fas yéene nga santale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, war nga sax sa bopp ci boo ko mënee ak boo ko mënul. Maanaam nga wàcceel sa bopp sax benn kaamilu alxuraan, def ko addiya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko addiya Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ci boo ko mënee moo gën, ci boo ko mënul nga deflu ko fii Ndakaaru laata ngay dem. Bëri na ci daayira yi ñun diwaan bi, saa bu màggal ñëwee dañuy génnee ay limu alxuraan yu bari. Fu daayira nekk ñi di ko jàng laata ñuy dem Touba. Génnee ay limu xasaayit, nga xam ni xasaayit yëpp salaatu ala nabi moo ci nekk. Teewul tamit dafa am ay salaatu ala nabi ci wérd yu ñuy génnee ci ay lim, ay istixfaar yoo xamante ni dañ koy def. Xasida bu ne ñu joxe ci ay lim. Xam naa ni bu ko jot may woon sax nañ ko génnee wan leen ko. Nga xam ni moom la ñuy waajalee fii, muy ci ceel si ragal Yàlla, ci topp Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci def ay istixfaar, maanaam fóot xol yi, fóot yaram bi ba mu set, ba mu sell, ba mu yiw, laataa ñuy dëgmal dëkk bu sell bi.
Macha Allah.
Ndax mi ngi mel ni kii aji ji màkk. Maanaam dafa am lu muy dem defi. Te nañ ñëw ci njeexintal bi, Sëriñ Tuubaa wax na, maanaam ñaan na suñu borom mu defaral ko ku amoon yéene dem aji ji màkk, te suñu borom may ko moyen financier yi, bu ñëwee maanaam ci bésam bi, maanaam màggalee ko ni mu ko diggalee, mu defal ko ko ak aj bu ñu nangu. Kon barab bu mel noonu boo fay dem, am na noo war a waajalee sa bopp. Léegi nag jamono dox na ba daanaka ñu ci bëri dañuy topp folklore, dañuy topp kii, te maanaam Serigne Touba nekkul ci loolu. Du ci ay yére yu ngande, du ci ay yére yu bëri, du ci ay jigéen ñi defal ay niroowaale, ay sàngam, kii waajal greffage, kii waajal léttu, kii waajal. Moom wootewul xawaare, wootewul mbumbaay, wootewul taaxuraan. Jaamu Yàlla la woote. Ndax jaamu Yàlla mooy lan? Sant Yàlla mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Kon dafa ne ñi ñëw santale ko boroomam subhaanahu wa taala. Kon ki fay dem dafa am matuwaay yoo xam ni maanaam ci yooyu moom moo war a jiitu ci moom, ci jëmmam, ci xelam, ci yéenam. Bu ko defee bu demee mu mën a nekk ci condition yooyu. Bu ñu demee Touba, ñu xam naka la ñuy màggalee. Kon wàccaay bi ñun dañ jàpp ni maanaam faw ñu yeewaat ci. Dëgg la naam, bernde bi dañ ko jël mettre ko en exergue. D'accord nañ, ndax diine la, yërmande la, social la. Waaw, waaye mais am na tamit ay thèmes yoo xam ne war nañ ko gën a mën a développer, delloo nit ñi ci Serigne Touba li mu tegoon tànkam. Résistance culturelle boobu tey ñi ngi ci jamono joo xam ni politique politicienne ak yu nu mel. Ku ne xam na ni Serigne Touba maanaam des raisons politiques moo taxoon ñu jëlee ko fi. Mooy lan? Mooy résistance culturelle bi mu defoon. Ñu bëgg ko soppiloo façon bi muy dundee ak façon bi muy maanaam dundee diineem. Mu bañ.
Loolu moo waral ñu jëlee ko fi yóbbu ko ci yoonu tukkeem ba. Ci côté yooyu dañ ci war a gën a yee doomu aadama yi, bañ rek màggal gi, bernde yi, ginaar yi, nag yi am na solo. Waaye li ëpp solo mooy moom ci li mu nekkoon ba xéewalu màggal gi ñëw.
Incha Allah, loolu am na solo. Jërëjëf Serigne Modou. Xam naa ni loolu ñu bare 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 duñ koy bàyyi xel, waaye lu jar a bàyyi xel la. Ndax balaa ngay dem ci dëkk, parce que dañuy wax ni dëkk boo xam ne mosoo faa mooy Yàlla, loo fa ñaan Yàlla mu nangu.
Dëgg la.
Booy waajal dem ci dëkk boo xam ne mosoo faa mooy Yàlla nag, am na noo war a waajee pour dem. Macha Allah, loolu li nga wax am na solo lool. Sëñ Ahmadou, xam naa ni dégg nga sunu jëwriñ ni mu indee nan la ñu war a waajalee pour dem màggal gi. Xam naa ne après di nga am loo ci dolli, waaye boo paree rek, bu ñu ko waajalee noonu ba pare, nan lañ ca war a demee?
Dëgg la. Waaw, dëgg la. Kon bu ko defee, comme li Cheikh Modou wax rek, daanaka ubale naa, daanaka moo gën a mag daal.
Macha Allah.
Waaw, waaye tamit ni ñuy waajalee, maanaam mooy yéene rek. Maanaam mooy gis ne jaamu Yàlla yëpp, suñu borom lim nu digal yëpp, daanaka da ngay gis ne innamal ahmaalu bi niyaati, maanaam yéene si jiitu. Comme ni ñu koy waajalee rek, mooy xam ne danoo am yéene, njëkk a fas yéene ne dañuy màggali ji, fas yéene ne dañuy dem santale Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Yàlla. Waaw, léegi nag santale Yàlla boobu tamit dafa am ay conditions. Waaw, dafa am ay conditions, am yoo xamante ne daf nu ko ci digal. Waaw, ñu xam ne daal bésu dem sant la. Sant Yàlla moom tamit buñ koy wax, maanaam li si jiitu rek ci xol bi ak ci làmmiñ bi. Waaw, nam nu ko digalee, bu bés bi jotee, lu waay mën jàng, maanaam ci alxuraan, noonu koy waajalee. Waajal alxuraan, lépp lu nu mën a jàng ci ay limu alxuraan, jàng ko ci njàngale ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Xasidam yii nga xamante ne tamit bu ñuy sant Yàlla, moom mi nga xamante ne moonu gën a xam ne ni sant Yàlla. Maanaam looloo waral mu bind xasidam yi. Nga xamante ne kon li ci ëpp mooy limu xasaay di nga xamante ne da cee tagg Yàlla, tagg ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñu santale ko ci xasida yi. Kon waajal gi loolu si jiitu, xam ne bu ñuy dem, maanaam bërëbu jaamukaay Yàlla lañ dem. Nit ki nag yow bu fekkee da ngay dem ngir jaamu ji Yàlla, dafa am noo war a demee. Waaw, nga xamante ne du dem voyage, du dem pique-nique comme ni ma koy waxee. Léeg-léeg yenn murit yi nga xamante ne tënkuwunu. Waaw, parce que léeg-léeg bu fekkee da nga tënku ci daara ñu yar la. Waaw, bu màggal ñëwee sax yow da nga war a am pression. Maanaam mooy sëriñ bi lim nu digal ci màggal gi, naka na ni waajalee loolu ba la mu digle ci màggal gi ñu defee ko noonu. Ndaxte boo demee ci xasaayit bu ñuy tuddee Matlabul Fawzeyni, Sëñ Tuubaa dafa ne wa hujjatan liman bi dux fin tadaa wa hajjatan alal muxallim fi dara. Nee na ku màggal màggal gi, jihaar nga, aj nga, umra nga, am nga yool bi.
Macha Allah.
Sama màggal gi, képp koo xamante ne màggal nga ko, jihaar nga, am nga yoolu ku jihaar, am nga yoonu ko aj, am nga yoolu ku umra, te nangul nan la ko. Kon naka nanu war a màggale? Waaw, kon naka nanu war a màggale? Ni nu war a màggale du lenn du tax si maho bi sunnati. Waaw, yaxudu naa li jannati. Waaw, ñu xam ne sunna la. Waaw, bésug sant Yàlla la. Mu daj ci ay coono yoo xamante ne buñ ko doon lim kenn du xam nu mu toll. 33 at la daj ci loxo ak nasaraan yi. Jox ko Yàlla, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci coono yooyu mu ca daj, sunu borom defal ko ci ay xéwal ñu ko ciy santale. Léegi nag sant bi kenn waru ko, maanaam sa dara waru ko fekk ci murit.
Macha Allah.
Waajal bi loolu la rek. Waaw, waajal ni ko jëwriñ Moodu waxee. Li mu alxuraan yi, ñu ko mën a jàng jàng ko, ñu ko mënul jàng jàngale ko. Waajal li mu xasaay di, waajal bernde yi, ndaxte tamit ci cant gi la bokk. Waaw, lii Cheikh Béthio di wax. Dëgg Yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin.
Dëgg dëgg cant gi, maanaam moom mooy defar ay bernde, maanaam joxe ko. Ndaxte Sëñ Tuubaa ci jawatu nee na lam yan hu ni zajrun wala waahidu umuri illal jinaan hiidu. Maanaam moom léppam sunu borom daf ko defal muy feet. Kon bésub sant Yàlla la, waaye tamit bésub feet la.
Macha Allah.
Waaw, kon bu ko defee loolu lañ ciy sof ci li jëwriñ Modou wax.
Macha Allah, am na solo. Te Waaw, moom mooy naka lañ ca war a demee.
bu dee question bi beneen.
Mooy comme li nga ci junj sànq rek. Demuñu pour fo yi, demuñu pour caaxaan yi, waaye jaamu Yàlla moo ñuy yóbbu.
Moom moo ñuy yóbbu. Waaw, loolu nag murit bi bu fekkee taalibe bi ak képp koo xamante ne yow yaa ngi koy waajal rek. Yaa ngi xam loolu. Nga xamante ne yow nan nga war a màggalee. Nga xamante ne lii may dem di defi ji jaamu Yàlla la. Ajjuma bu jotee gis nga julli di ni ñuy def. Waaw, yëre bu baax boo amoon da nga koy sol, maanaam xeeñ parfum sell, fas yéenee dem jaamu ji Yàlla. Kon ñu xam ne noonu noonu war a màggalee. Waaw, dañuy dem màggal ngir dem santale sëriñ bi Yàlla. Waaw, bu nu fa demee tamit ñu xam ne
Sunu borom la nga xamante ne loolu la ñu digal ci jaamu Yàlla rek, loolu rek lan fa war a def.
Macha Allah.
Maanaam bu nu demee, ñi nekk ci ixtifaar yi mën ci ne, ñi nekk ci bernde yi nekk ci, ñi nekk ci alxuraan bi nekk ci, ñi nekk ci xasaayid yi nekk ci, maanaam yooyu yëpp jublu ci rek sant la ko ci boromam. Kon murid yi ak képp koo xamante ne maanaam jullit nga, boo fay dem ci dëkk bi rek nga xamante ne anam yooyu nan fa war a demee, demuñu fa ngir fo, waaye demuñu fa ngir ay lekk rek, wala demuñu fa ngir wër yooyu, non. Danga fay dem ngir jaamu Yàlla. Wa maa xalaqnaa samaawaati wal arda maa baynahumaa laa'ibiin. Suñu borom nee na binduma asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi ngir ay caaxaan wala ay fo. Sëriñ bi da ko daan wax: def lu la neex, wax lu la neex, dee dem fu la neex, xaw ma fu mu am waaye amul fii.
Allahu akbar.
Waaw, jaamu Yàllaa fi am. Kon dëkk bi dëkkuk jaamu Yàlla la. Ci jaamu Yàllaa tax mu sos dëkk bi. Tukkeem gii nga xamante ne tamit ci la dem ba sunu borom defal ko ci xéwal lu yaatu, ci jaamu Yàlla la saxoon. Kon ñun ñii nga xamante ne dañuy dem ngir màggali, ñu xam ne dañuy dem ngir sant la ko Yàlla, dañuy dem ngir jaamu ji Yàlla. Waaw, lépp loo xamante ne mën nañ ko ci sellal, lépp loo xamante ne mën nañ ko ci ay xéwal, jàng ko ci ay Alxuraan, naafile, julli, lépp day duggaat ci biir màggal gi.
Macha Allah, am na solo. Xam naa ni ñi ngi may déeni ma li ñuy dese ci waxtu yu bareetul. Tey dese nañu ñaari question ak surprise bi ma leen bëggoon a, maanaam question surprise bi ma leen bëgg a andil. Xanaa ñu boole waale ñaari question yooyu rek. Bi ci njëkk mooy lan la sëriñ bi digle ci màggal gi pour ñu def ko? Ndax dem rek la, après lekk, après jeex na nga ñibbisi, wala am na lum ci digle que ni noonu la nit ki war a màggale bu demee ba foofa? Li ci des mooy màggal gi ci jëmmi boppam, lan la mën a jural askan wi buñ ci jugee?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Aziz. Comme niñ ko waxee sànq rek ci tàmbali, sentir ni moom li ko sunu borom defar ci tukkeem gi, lott na ci sant ko. Mu woo mbooleem jullit ñi, maanaam pour ñu ñëw santale ko boromam. Comme ni mu ko waxee, maanaam li ci jiitu mooy tur deret, maanaam santale ko sunu borom ci diggante ginaar ba gëléem. Waaw, lu tax mu ne ginaar ba gëléem mooy xeebul ginaar waaye yéemul gëléem.
Yéemul gëléem.
Waaw, Lu ci waay jekku rek selon say moyens nga def ko ci.
macha Allah.
Ndax lu waral loolu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne laa tadxulul jannata xataa tahabbu. Mu wax ni kenn si yéen du mën a tàbbi àjjana lu dul ni da ngeen a bëggante.
Da ngeen a bëggante.
Waaw. Waaw, waaye nag maanaam kenn si yéen du mën a bëggante lu dul da ngeen joxante addiya xataa taxaddu googu. Maanaam loolu moo waral maanaam berne boobu mu digle ko ci. Ndax bu ñëpp ñëwee nekk ci alxuraan gi, ñëpp ñëw nekk ci xasaay di ñu nekk salaatu ala nabi, bu waxtu xewlu jotee sama mbokk séeréer yi dina am ñuy jooy. Waaw, moo tax am na ci ñoo xam ni maanaam fee la ñuy féetee, ñi nekk ci waañ bi, ñi nekk ci lii. Waaw, alxuraan nag maanaam sant la Yàlla, alxuraan moom moo ci war a jiitu. Jàng ay xasaayit comme nu mu ko waxee, moo ci war a jiitu, ndax ay ñaan yu nangu la. Waaw, yoo xamante ni Serigne Touba moo ko fi bind, bàyyi ko fi. Waaw, comme nu mu ko waxee, kiraamatu xatu yeddi moom julli géej géeg boole ko gaynde ak dugal ko ci pax bu ñu taal ak yooyu yëpp Serigne Touba jaar na ci. Te bi mu ñëwee dafa ne loolu di kiraamam. Kiraamam mooy ay mbindu loxoom. Waaw, kon maanaam loolu dafa mat solo. Kon day aram si bépp murit, maanaam yow màggali ba ñëw te mbindu loxoom yooyu noonu tegoo si sa bët. Barkeeru si, donte ni si waañ bi nga nekk, donte ni yaay yeesal toilette yi, donte ni.
Waaw.
Loolu dafa am solo. Comme nu mu ko xamee, wax ni maanaam bu bés bi ñëwatee, fépp fu murit nekk rek, maanaam nag ma sant la Yàlla ci anam boobu. Ñi am woyofu dem, ñi dem, ñi amul woyofu dem tamit, fu ñu mënti nekk ñu nekk fa. Léegi bi ñu demee nag ba 39 45, après deuxième guerre mondiale, mu am crise mondiale, te Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbali woon na liggéey bi, Sëñ Fallou war ko yeggali. Maanaam mu am ay jafe-jafe koom-koom yu am, te communication tollul woon, télé yomb, rajo yomb. Sëriñ Fallou digle woon fu màggal gi ñëwatee, maanaam fu murit ne rek na nga ñëw Touba màggal see ko fa. Bu ko defee bu ñu ñëwee, kenn ku si nekk indaale tamit sa addiya ci liggéeyu jumaa ji, ñu soññante, ñaaxante, mu bombaat murit yi. Ne ba déwénati moo dem ba nekk aada, ba mujj nekk sunna. Loolu tamit ñu ngi koy fàttali ki nga xamante ni murit nga wala maanaam soppee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, bu màggal Touba ñëwee te mënoo dem Touba, foo munti ne, maanaam moo xam sa kër la, moo xam foo munti nekk, ci di waxtu yoor yoor bi la ko gën a digle, nga jàng alxuraan, def ay salaatu ala nabi, def ay nawaafil, Ñaari ràkk, ñeenti ràkk, lu mu ci munti doon. Ñaan jox ko addiya yonent bi, jox ko addiya, ñaanal sa bopp, ñaanal si mboolem ummatul islamiya bi. Loolu dafay am solo.
Macha Allah.
Waaw, ñi nga xamante ni tamit woyof nañ pour dem foofu dafa gën, ndax wax nga ko. Ndax Touba maanaam daf di barab boo xamante ne nii maanaam moom mooy jackpot bi, moom mooy prix bi. Ginnaaw jaayante bi yëpp di ko sunu borom maanaam may, maanaam jox ko mooy dëkkam boobu noonu, mooy jumaamam boobu noonu. Nga xamante ni Matlabul Fawzayni la ko aaree. Nga xam ni lenn luy yàq-yàq ci seytaane, gis nga li am ci dëkk yu bëri du am Tuuba. Maanaam feccukaay du fa am, jaayukaayu sàngara du fa am, musique kenn du ko fa déglu, bopp neen kenn du ko fa def. Tey cigarette bi nga xam ne dagan na fii Ndakaaru nga tux ko fa, boo fa demee doo fa mën a tux. Kon foofu dañuy am rafet njott ni ku fa ñëw maanaam loo fa ñaan suñu borom, suñu borom may la ko. Di fàttaliwaat suñu mbokku taalibe yi tamit, maanaam du am solo nga yeewu suba màggal di wër fu ne nga di fa dem, dal bu ne nga fa dem, dem taxaw ci benn barabu ziyaarukaay. Dëgg la naam, daanaka toute une journée taxaw ko nii rek di xaar. Te wax dëgg Yàlla, innamal ahmaalu bi niyyati, wax na ko léegi. Alors que fi ngay wàcc boo fa toogee am yéene jàng alxuraan, def salaatu ala nabi, yëngatu ci benn yi, def sàngam sàngam, Serigne Touba mi ngi fépp, ndax Yàlla mi ngi fépp. Yàlla mi nekk fépp moo ko yóbbu fépp.
Wallaahi macha Allah.
Loolu ñu ngi koy fàttali suñu bopp.
Macha Allah. Baax na, macha Allah, loolu am na solo. Xam naa ni daanaka waxtu wi 3 minutes dañu ci dese. Dañ koy faf yemale foofu rek. Ma dugal sama question bi nga xamante ne bi moom laa bëggoon a dugal. Mooy liggéey bu rëy bi nga xamante ne bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni def na ko ci ndaw ñi. Lan mooy secret?
Ahmadou naa.
Waaw.
Sof ko.
Waaw, baax na. Kon ñu ngi sant te bu nu fi ñëwee toog, maanaam wax wax ba jóg te waxuñu liggéey Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci réew mi, ci ndaw ñi, ah maanaam kon dan naan dañuy maanaam du ma xam kon lan ñuy wax. Waaw, ndaxte sunu xiila ak sunu xaala, Yàlla dogal na ci ay daaraam lañu ko xamee.
Macha Allah.
Maanaam moom te ñun bëri nañ ci ay ndaw ñu mel ni ñun. Waaye secret moom biñ koy tuddee marabout des jeunes, nga xamante ne moom moo jël propre engagement am diggante mag sa maanaam Sëñ Tuubaa, maanaam moom day gindi ndaw ñi, day fekk ndaw ñi ci bërëb ya nga xamante ne danoo sànku, wala ndaw ñi nga xamante ne population bi daf leen rejeté, moom mu jël engagement boobu dem ba si ñoom, récupérer leen pour teg leen ci siraatal mustaqim. Ñun ñi ay exemple leen si ak ñeneen ñu mel ni ñun. Bu njëkkoon sëriñ bi moo daan demal boppam ci gorot yi. Sëriñ buy dem ci gorot yi, jël taalibe yi, maanaam dem yóbbu leen ci daara ja. Amoon na daara Sikori, amoon na daara Lansar, Mundoom amoon na fa daara, Gorom amoon na fa daara, ba ci maanaam ba ci yi ngay dégg. Yooyu yëpp muy ay daara tarbiya yoo xamante ne sëriñ ba ndaw ñaa nga xamante ne dañu tëwoon société bi, tëwoon seeni waa kër, daf leen jëloon yóbbu leen ca daara yooyu ngir tarbiya leen. Kon loolu day dëggal engagement bi nga xamante ne moom daf ko jël digganteem ak ku tedd ki Seex Ahmadou Bamba, di ko ci liggéeyal ci ndaw ñi. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, bi mu jógee Paris 1995, mu dem fa. Ba mu fa demee, maanaam am lu ko fa dikkal. Ba loolu ñëwee, mu dem ca ka nga xamante ne moo fi nekkaloon Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di Serigne Saliou Mbacke, fekk ko ca Touba, ne ko dama am yéene liggéeyal Serigne Touba, méngaleeg sama bopp jëy sun ba nga xamante ne danoo xaare woon Badar, nga xamante ne tey bu nu doonee, bu nu jotee ci diine lislaam ñoom la. Dama bëgg a méngaleeg sama bopp ñooñu doon, maanaam ñu doon ay soldats Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ma ànd ak 312 ak man muy 313, ñu doon ay soldats Seex Ahmadou Bamba, méngaleeg sunu bopp jëy sunu Badar bi. Wax bi diisoon lool ci Serigne Saliou Mbacke. Ba mu ko waxee, Serigne Saliou Mbacke ne ko dégg naa la. Toog 28 jours bi ko sëñ bi waxee, 28 fan, yónni Serigne Saliou Touré fële. Fekk boobu sax dafa méngoo woon ak sëñ bi mission bi nga ne moom dafa jël mission bi, maanaam mooy fexe ba dimbali jaam bi, dimbali ñaw ndaw ñi. Ñi nga xamante ne sàkku nen sànku nen. Mu jël ci 650 personnes. Boobu xamul ne woon sax recueil bi day ñëw. Jour bi ko Serigne Saliou Mbacke di tuddee diwaanu Silkul Jawahir fi axbaari Sarair, di jël téere bi di ko jox, boobu fekk na sëñ bi jël na 650 personnes yóbbu leen Saint-Louis, benn dëkk gu ñu tuddee Lansar. Di leen maanaam di leen tarbiya, di def ci ñoom li ñu tuddee tawhid ci baatu Yàlla bi tudd Allahu waahidun.
650 personnes ñoo xamante ne ay reykatu nit leen, ñii ay naankatu sàngara, ñii lu ne. Ne leen bés naka tey jaayante leen seen digganteeg seen borom. Ñi doon tux ne bàyyi nañ tux, ñi doon rey na bàyyi nañ rey, ñi doon sàcc na bàyyi nañ sàcc, mu defar leen. Foofu la ko téere bi fekk. Serigne Saliou Mbacké na ko tuddeel mbooloo bi ak diwaanu silkul jawahir fi axbaari sarair. Loolu moom moo waral Mouvement mondial pour l'unicité de Dieu. Sëriñ bi yamul Lansar, génn Lansar di dugg fépp ci Sénégal, Grand Dakar ak Saint-Louis, di woote di fa maanaam mbokku taalibe yi, mooy bi naan sëñ bi bi mu wër di Allahu waahidun ci Sénégal. Diggante 95, 96, 97 mu structuré liggéey bi. Waaye boo ko structuré moom, li jiitu ci structure bi, lim ci njëkk a def mooy fexe commission culturelle. Waaye nee na ut leen siège ci dëkk bi wala ci Ndakaaru fa nga xamante ne moo gën a rëb, muy Grand Dakar, Taïba. Siège yu diwaan bi fa la ko sëñ bi uteel. Ñun fa lan nekkoon, fa lan jàngee.
Est-ce que
97 sëñ bi jël nu yóbbu nu foofu. Mbokku taalibe yi di jógee Parcelles, ñoom cheikh bi, ñoom jëru Muniru di jógee Grand Yoff, ñun ñuy jógee Médina ak Gueule Tapée, ñooñu ñëpp dafa dem ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ne ndaxte moo génn xaalis jox ko ñoom jëwriñ Lamine Gueye, commission maanaam comité exécutif bi, ne leen dem leen uti siège. Kon siège bi mën nañ wax li fa njëkk, maanaam liñ ko utee alaluk sëriñ bi la. Ka fa newoon ci ndigaluk sëriñ bi la fa nekk woon, muy sëriñ bàcc ka, ngir muy jàngal ndaw ñi.
Macha Allah.
Ndaxte ndaw mënoo ko dimbali, mooy li ma doon wax sànq. Sëñ Tuubaa ndimbal gi mu dimbali jaam yi, li si jiitu mooy da nga leen di teg ci siraatal mustaqim. Nit boo koy dimbali da ngay fexe ba mu dañu réer.
Waaw.
Wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun. Sunu borom daf nu saak ngir ñu jaamu ko. Léegi naka na ñuy def ba mbokku taalibe yi am xam-xam, xam-xam goo xamante ne dafay daf maanaam daf leen di jëriñ ñu mën a jaamu Yàlla. Ndaxte ki nga xamante ne dafa jóg futteeku dëgmal Yàlla si ñàkk xam, Sëñ Tuubaa nee na kooku ak dof la. Wa man tajara daal li taati général xam la fa ta'allumun fa humrun. Ku jóg futteeku dëgmal Yàlla ci ñàkk xam ak dof nga. Kon fexeel ba ndaw ñi xam. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ndaw ñi nan leen jàngal, yar leen. Moom moo ute ci jamono ji, yar lan war a def ndaw ñi. Yii fi am yëpp ñàkk yar la.
Wallaay dëgg la.
Innal adabi.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Maanaam yonent bi sax nee na al adab xabla an kulla shay'in. Sëñ Tuubaa ci Nahju nee na innal adabi zinatul alimi wal mutaxallimi.
Wallahi, wallahi.
Nee na al adab, nee na li ñu tuddee xam maanaam ay teggin xëyru kën si.
Wallaay ndeysaan.
Kon yar googu nga xamante ne sëriñ bi moom la daan defee, di tarbiya xale yi, di leen yar, di leen tàggat, moom moo tumuranke ci jamono ji. Moo tax ngay gis dérive yi, lu neex waay wax, lu neex waay def, ndaxte yaratunu.
Dëgg la.
Parents yi talatuñ ko, ndaxte ittey àdduna jàpp na leen. Léegi nag yaruñu leen seen kër yi, yaruñu leen ci daara yi, moo ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. Ñoom la ni moom, ñoom la sëñ Bass Abdou Khadre doon wax ci màggal gi. Da ngay war a ñëw màggal tii di TikTok di fala loolu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maanaam yooyu mooy liggéey Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon ñun bu ñu ñëwee toog fii, wala ñeneen ñu mel ni ñun toog fi naan la sëñ Tuubaa nee na ci jëwoon na fi, sëñ Tuubaa nee na nii, nee na ne te santeew nu ko dan maanaam dañuy mel ni lu gore.
Waaw wallaay.
Kon secret am maanaam mooy lu mu jaayante moom ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngir dimbali ndaw ñi, te ca loolu sëñ Tuubaa defal na ko ci ndam. Kon moom mission am saa su ne ak secret am du lenn lu dul maanaam delloo njukkal Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne sunu borom daf nu defal lépp, te ñoom jàpp nañ ne njukkal bi ñoom ñi yor sant gi ñoo ci war a jiitu.
Macha Allah.
Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant njabootam, di sant ñëpp, di jégalu bu baax ci
Macha Allah, am na solo Serigne Modou Ka.
Waaw, Cheikh Abdou Aziz, yaakaar naa Ahmadou loolu am na si lu ëpp solo. Tey wax dëgg Yàlla, soubassement bi tamit dafa am solo. Mooy sëñ bi ci lan la sukkandiku, maanaam ngir engagé mission boobu. Alxuraan, sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax ni wala xadd karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri ila axiril aaya. Mu maanaam ci doomu aadama ngëneel yi mu def si moom ak nu mu ko gënalee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ni al ulamaahu warasatul anbiya yi, ni borom xam-xam yi ñooy wutaafu koonu yonent yi, te yonent yi li nekkoon seen mission mooy récupérer et ramener les hommes vers Dieu. Ñëw fekk peuple bu réer bu sànku, ñu dëpp leen, tegaat leen ci yoonu Yàlla. Loolu yaakaar naa moom moo ambitionné sëriñ bi ba mu mujjug sol tànkam. Léegi nag maanaam doomu aadama yi bu fekkee ñi baax dañoo ne ñun dañoo baax, dañoo sell, ñi ngi ci siraatal mustaqim, dañuy fexe maanaam wattandiku ñu bon ak ñu bon daw. Non seulement baax dina tumranke, waaye mbon dina am développement. Kon solution bi mi ngi ci maanaam ñii niruñu dañoo safaanu, Te doomu aadama du bon ngir war xada kanam naa la muy def mooy bon. Bés bu ko bàyyee rek baax. Konoon ñun tey duñ fi toog. Maanaam nga dëgmal leen, nga récupérer leen, maanaam fexe tàggat leen. Ndax Serigne Touba ci xikam dafa wax ni intatahit fil xilmi waxta si xari tanal maxaasidika waxta kibari. Ku farlu ci sàkku xam-xam si waxtu ndaw, boo nekkee mag di nga nopparu. Yooyu noonu yëpp bi ko sëriñ bi dajalee, kon mu xam ni njub ak xam-xam ak tarbiya rek moom moo mën a tax ndaw ñu mucc. Moo mën a tax Sénégal mucc, comme nu mu ko waxee. Jàngal leen kese du doy.
Dëgg la.
Waaye dañ leen di yar. Ndax inna kasaral xilma bi xayri aadabi jaalibatu ila haza wa tahabi. Loolu Sëriñ Tuubaa wax. Xam-xam bu bëree sax, bu àndul ak ay teggin, ci loraange ak coono rek lay jëlee boromam. Moo tax mu sacrifier dundam yëpp. Sëriñ bi lu kéemaane, maanaam amul vie privée, amul vie privée. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ñoo ñun bi ñu ko xamee ba tey mës sa dëkk ak njabootam. Sacrifice yi mu def 95 ba léegi, sëriñ bi nekkatul ndaw. Ku ne xam na ni biñ koy dégg ñun ñii ñëpp bi ñuy nekk parentel di dégg boobu mu nekk ci œuvre yi ba tey. Kon am na benn reconnaissance ak benn respect ak benn légitimité boo xamante ni maanaam moom daf ko am te peuple bi daf ko war a delloo. Loolu nag moo tax sëriñ bi jug, moo tax mu daj li mu daj. Te yaakaar naa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi mu ñëwee ci jamono noonu la demee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, mboolem ñu ko waroon ay ndaw la ñu woon. Seydina Omar nettali nañ li nekkoon liggéeyam, fi mu jaar digganteem ak doomam, te moo nekk ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kon loolu rek moo ambitionné Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Bu ko defee ñu koy gën a bàyyiloo xel ndaw ñi, laxasaay yeeg nu muy solo, ni muy waxee, yooyu ça importe peu. Message bi ci njub la la jëmee, ci charia la la jëmee, ci siraatal huda la la jëmee.
Te Sëñ Abdou Aziz, ñu ngi jéego te mu daarante. Léeg-léeg ñu si bari Sëñ Tuubaa da ko jàngale si jëwoon na fi. Maanaam ba ci njiitu àdduna yi sax ni sëriñ bi di jëflanteeg ñoom, da ngay dem maanaam yër benn téere bu ñuy tuddee jëwoon na fi. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na nituk àdduna yi mu daarante ak ñoom ci loo xamante ne Yàlla terew ko, wala ci loo xamante ne yow du la yàqal sa diine. Mais nee na loolu sariya nangu na ko.
Wallaay, macha Allah.
Moo tax mu daarante bi ak colin geeg waxin gi amul solo rek, jeexantal bi moo am solo.
Wallaay, am na solo. Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla barkeel. Xam naa ni waxtu wi jeex na tàkk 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 tàkk. Lan ngeen di tàggatoo rek, incha Allahu rabbi?
Tàggatoo bi maanaam mooy njëkk sant leen.
Waaw, jërëjëf.
Sant bi maanaam mooy occasion yu mel nii ku la ko am, ku la ko may, maanaam da nga ko war a sant. Waaw, sant ko, sant tamit seen kilifa ak techniciens yeeg ñëpp. Ak tamit ñu nit sant ñi nga xamante ne ñoo ñu fi yabal. Mooy diwaanu Bamba fépp.
Macha Allah.
Diwaanu Bamba fépp daanaka buñ ko yeewee ci jëwriñ Muniru mi nga xamante ne sëriñ bi moom la teg suñu kanam. Santaat see Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mii suñu kilifa. Sant tamit njabootam. Mooy buñ koy wax mooy njabootu Sidna Ousmane bi yëpp. Ak ay doomam ak mbokki taalibe yi.
Macha Allah.
Ak bërëb ya nga xamante ne fa la ñu nampee sëriñ bi muy Gueule Tapée. Magu taalibe yi fa nekk, ñooñu ñëpp daal ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf.
Waaye daal ñu xam ne tamit ñu ngi ubaat suñu kàddu di jégguluwaat.
Macha Allah.
Te wax dafa jafe.
Dëgg la.
Parce que da ngay wax ñett ngay waxal. Ñoo xamante ne xamuñu ak ñu la gën a xam ak ñoo xamante ne amaana yéen a tolloo xam-xam.
Macha Allah.
Kon ñu ngi siy jéggulu lépp loo xamante ne dëng na ci rek. Maanaam sunu matadi doomu aadama la, waaye lu si jub rek sëriñ bi la.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi leen di santaat bu baax sëñ Abdou Aziz.
Jazakumullahu xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, Cheikh Abdou Aziz, xam naa ni man comme Ahmadou wàllu cant gi def na ko. Di defaat appel rek ci ndaw ñi. Ci njub ak xam-xam. Xam ni moom moo taxoon a jug Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Lil Moustapha nawetu maye juddu sunnatuhul xara wa inni Ahmadou. Moom ci loolu la nekkoon. Léegi nag projet de société Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, murid yi nañ ko ñeme proposé ko, xam ni modèle de développement la. Maanaam jéggaani bi doy na sëkk. Ñun lii suñu yërmande di suñu réussite, lii tax ñu am développement mooy loo xamante ni ki ko bind dafa bàyyi xel suñu réalité socio-culturelle.
Incha Allah.
Foofu lañ bëggoon daanelee suñu kàddu.
Macha Allah, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla barkeel lépp. Di am mbégte bu baax a baax ci dajeek yéen ci plateau bi. Waxtaan wi am na solo, Yàlla ñu ci Yàlla defal dégg ak topp. Noonu la ñuy nuyee waa Tawhid TV yëpp, rawatina téléspectateurs yi nga xam ni ñooy topp chaîne bi saa su ne. Di leen wax ni ñu ngi ci TNT bi canal 19.
Ñi ngi tamit ci YouTube bi, waaye ñi ngi ci Télépac, ñi ngi ci mboolem plateforme yi nga xamante ne bi nit mën na faa seetaane télé. Ñi ngi nuyu waa régie, ci Cheikh Abdoul Karim ci technique bi, Serigne Mansour ci son bi, caméraman yi, monteur yi, journaliste yi, ba ci ñi accueil nit ñi, bàyyiwuñu kenn. Képp ko xamante ni bi yaa ngi ci liggéey bi di jàppale directeur général Alioune Badara Diack ci liggéey bi nga xamante ne bi moom la PDG teg ci loxoom pour Yàlla jëmale ko kanam, ñi ngi lay nuyu, di la ziara, di la balu xaq. Seen mbokk la woon Abdoul Aziz Thiam ci Horizon Magal 2022 fii ci Tawhid TV. Ñu dig leen daje ci beneen Horizon Magal, incha Allahu rabbi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة.